Jërëjëf mbokk yi nga xam ne ñoo ngi ñuy topp ci MK TV di télévision bu jumaa ju mag ji. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen balaax, di leen ko baal, di am mbégte ànd ak yéen fii ci jumaa ju mag ji, ci tegu xeer wi nga xam ne moom la Serigne Touba Cheikh Mamadou Mountakha woote. Tegu xeer woo xam ne mën naa mandargaal lu baree baree bari, ndax dafa mel ne ndigalul jumaa ji Serigne Touba mi ngi ko joxe woon 1926, ñu dem ba 2026 di 100 at, Cheikh Mamadou Mountakha woote waat tegu xeer woo xamante ne bii moom lu sori ak tegu xeer wu njëkk wa, waaye moom mandargaalaat itam 100 at bi Sëñ Touba tuddee Touba ak léegi, ndax 1927 la Sëñ Touba tuddoon Touba. Loolu day mel ne ren ak déwén rek lay doon. Tey jii njabootu Cheikh Massamba mi nga xamante ne bii bi Sëñ Touba di joxe ndigal lu njëkk la fa la ko fekkoon, bi muy joxe ndigal lu mujj li itam Sëriñ Mamour a ngi nii toog teewal ko fi. Ngeen ànd ak moom, yan kaddu ngeen di yëkkati ci liggéey bu rëy bi nga xam ne Cheikh Mamadou Mountakha woote na ko?
Bismillahi rahmaani rahim. Mboolem fa adduna nekk ak ku ñuy déglu wala ay ñuy seetaan, ci turu Sëriñ Mamour Anta Sali mi nga xam ne moo fi nekk Cheikh Massamba, ànd ak njabootam gépp ñëw ci ni nga ko wax sëñ Fallou ci liggéey bi nga xam ne sëñ Mamadou Mountakha moo ko yëkkati waat, fekkoon waaye juróom yi yëkkati woon ko ci ndigalu seen maam ju baax ja muy Cheikh na Ahmadul Khadim. Loolu nag moo fi dajale taalibe yëpp. Li nga waxee loolu du asaar, ndax liggéey bu njëkk ba Cheikh Massamba nga ca woon, ne woon ca bopp ba ànd ak Cheikh Modou Fall ci carrière ba, waaye noonu la àndee woon ak ñi nga xam ne ñooy liggéey bi nekk fii ci jumaa ji. Sëñ Mamour ñëw na nag ci ànd ak njabootam Cheikh Massamba gépp gépp gépp, kenn desut. Di ndokkeel bu baax Cheikh Mamadou Mountakha ci liggéey bi nga xam ne door na ko, di ko ñaanal Yàlla na ko àggale mu àgg coleet mel na mu ko bëggee te ñun ñëpp ñu fekkee. Sëñ Mamour wax na nag bu mu ndokkeel sëñ ba noppi nag mi ngi koy dollee njukkal te di ko sant bu baax ci liggéey bi nga xam ne yëkkatiwaat na ko, nga xam ne ku fekkul woon liggéey bu njëkk baat bii xëy na du la raw, loolu tawfeex la. Waaye nag mi ngi jaral ak cant itam bokki taalib yi nga xam ne ñoo nekk ci jumaa ji, muy kuréel bi nga xam ne ñooy taxaw liggéeyu jumaa ji ci njiitu sëñ Afiya Buso, muy Daarul Muxaddamatul Xidma, ñoo organisé lii ci ndigalu sëriñ bi. Sëriñ bi mi ngi leen di sant bu baax, di leen ñaanal, di soññ nag mboole boppam, di soññ mboolem taalibe yi. Liggéey boo xam ne jóg na, liggéey bu rëy la nag, waaye lu mu rëy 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 pas-pas murid yi ak seen koom moo ko ëpp. Kon mi ngi soññ boppam, di soññ taalibe yi yëpp, lu waay am nanga ko ci andi, ndax ne ko sëriñ bi waxe woon 28 yoo xam ne mooy sa njot ci safara. Kon liggéey bi moom itam bu jógee lu ci waay def mën nga am tiyaaba ju toll noona. Kon loolu moo doon kàddu yi nga xam ne sëñ waxoon nañu jottali ko ci turam, delloo ñu ko Seex Mamadu Muntaxa, di ko ñaanal Yàlla mu gudd fan te wér lool. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.